Ci i rajo.
Li xel yëpp daj te wenaw làmmiñ nangu ko tudd, maa leen koy eggee. Muy yaakaar gu tas ci wàllu njàng mekk njàngale mi. Am njàng muy wéy dina sax te kenn xamul lan moo war a mën a doon ak ëllëgëm, ndax it nag awul yoonu lijjantiku. Yéenekaay gi di Vox Populi ne ak ay dëgg ak ndaje gi ñu nas tey jile ci diggante gouvernement beeg ñi nga xamante ni ñoom ñoo di syndicat jàngalekat yi ci seeni bang bang fa ñu ngooy tamit noppeegun caa bay lu toll ci tarfatal ay ni ndajale gokk daanaka day gën a yokk jot rek ci xar mi karaw. Journal bi ne lépp jeex na ngir ñu yegg ci ab école bu tëj ay buntam ba faw. Abdou Fati lañ ci fekk, secrétaire général bu SELS ne xanaa leneenati, waaye waxtaane lijjanti yi njàng meek njàngale mi romb nañu ko bu yàgg, ndax it nag jataay biñ ci mujj amal amul dara loo xamante ni jur na ko fa. Ab sànni tàccu la yéenekaay gi du Quotidien seetlu ko, dëxëñ ko ci xëtam wu njëkk ne ci la ñuy jëm tey jile ci wàllu njàng meek njàngale mi ku moytuwulee ci ne ku nekk xam nga ne diggante nguur gi ak ñi nga xamante ñoom ñoo di syndicat yi kenn du may sa morom lenn ci waxtaan yi na mat niki ci bisub tey gile. Le Quotidien seetlu ci geneen wàll gëne mu ne day gouvernement bi mi ngi kos ko sekk def kemtalaayu kàttanam di fekk si jàngalekat yi ci seeni soxla ak tawat. La koy firndeel, 60 milliards ak 9 teg na ko ci taabal ji. Lànk kàndaar la ñu def ñoom jàngalekat yi ne seen loxo du ko lal. La ñu bëgg rek yëf yi jeex tey, mel ni ndëndam semmiñ neex benn naq di benn, moo xam waajur wala ndongo. Tey jile ku toog ci nen du toj, ndax fit yëpp rëcc nañu ak waxtaan wi ñu njort ne mooy wu mujj ci diggante état beek gouvernement bi. Yéenekaay gi di Sud Quotidien ne am na juróom-ñetti xalaat ak pexe yu mu daal di béral moom gouvernement bu Sénégal, waaye jàngalekat yi dañ ko daal di gàntul ne loolee doyu leen. La ñu bëgg la ñu daal di béral ci yéenekaay gi di Sud Quotidien mooy xam le ne ab sëy la te dépense bu mat farata la ci. Lu moytulee loolee daañu ko tas te kenn dootu leen baara saw ji. Ñeneen coow nga ba Libération dëgg ma li ëttu àtteekaay ba ci wàllu ko yoon la xëy xaatim tey ak mbirum ay député yu bokk ci Benno Bokk Yaakaar ñi gàkkaloon seen der ci ne dañ doon amal ak nju njaay ci wàllu ko passeport diplomatique. Boubacar Biaye, Mamadou Sall, Sadio Dansokho ak El Hadji Diadji Konté, seeni mbir mi ngi gën di lëndëm ak taxasu. Journal Libération ne juge bu deuxième cabinet aw na yoonu gën leen a jatank ci kaso bi, ndax it nag daf leen a lankal ne du leen may mukk ab bay pa négandiku kem nañu ko doon sàkku. Ke leen fay fekki nag moom moo di Bassirou Thiam, jàpp leen tur bi, moom moo boomoon tëgg bi di Ndongo Gueye. Journal Libération ne ginnaaw l'enquête bi nga xamante ne amal nañu ko ci mbir mu nu mel, la mu feeñal mooy kii di Bassirou Thiam mi loxom taqrib ak deret tàndas lu wut baa muy làmbatu benn yoon ci boom naataangoom bili di Ndongo Gueye, waaye lu mu waajaloon la tay pexe mujj naa sotti. Lu sotti am borom, waaye bu nekkee lu rafet nag lay gën ci dundin bi. Bés bi Le Jour yéeni kaay ma nga ca digg njaboot ga, rawatina ñi nga xamante ay soxna lañu ak seenuk dundin di jot ay ëmb ci lu ñu tayul ba noppi daal di sànni wala bokk ñi daal di boom bakkan. Ay pexe nag ma ngi ci tàmbalee am ak ay kër yoo xam dañ leen daal di taxawal rek di taxawu yooyale doom ba seenuk dund du naax saay ba di sànku, wala bokk ñi leen di dénkaane ci ay barab ngir bañ gàcce àdduna. Journal bi ne wàllu dénkaane googee nag mi ngi gën di bari, moo xam ci ay kër yu ñu ko daal di fàkkal wala bokk sa mbokk mu la jege nga daal di ko fay féetale. Mu doon mbir ma nga xamante ne yombul benn yoon ak fi àdduna toll ci wàllu ko méttiwaay. Toppatoo benn xale rek coono la, rawatina boo ci amee lu toll ci 80 doon ab ndénkaane bu bàyyiku ci soxna si nga xamante ne day toppatoo lépp lu jëm ci wàllu ko xale yi. Xale yooyee nag lu leer ci njàngalem diine islam mooy dëgg la, maye na sax ñi daal di dénkaane ab tu tànk yar lu wan ko, waaye ak lum ci man di doon tamit àdduna du neex mukk ba mu mës a donn ki nga xamante ni moom moo ko yar. Doon kàddu imam Biram Puy ci groupe E-Media Invest. Ay bàmmeel yu rëng-rëngi, journal bi L'Observateur ne mënees na kaa jàpp ak ndénkaane yu bàyyiku ci ñi liggéey ci wàllu ko toppatoo ñi nga xamante ni dañoo dëddu àdduna. Idrissa Fall kenn la ci ñoom, ma ngay fàttaliku guddi gi nga xamante ni indil nañ ko ñetti néew. Booba 2 heures du matin dem na ba toftal 30 simili. Appel lañu njëkk a dóor, yuuxu dal di jib, ci la mbokki néew ba daw bàyyeekoog moom. Ali Cissé ne lam dul fàtte ci wàllu ko liggéey yëpp ñeel mbirum armeel yi mooy guddi gi nga xamante ni benn waay bu dikkee melokaanu ko nit sol lu weex tal, joxoñ ko ne ko ëllëg su ma fi bàyyeeko ci barab sàngam laa bëgg ñi denc ma. Lu gën a yées luy xew ci armeel yi ci xewum Sénégal nag moo di mbirum xarfa foofu. Gallo Fall ne moom la mu dund mën na koo nettali. Ay ponk li maam jëmm yàlla ñoo dikk digg guddi ci armeel yi, bëggoon ko neexalee 100 000 ngir rek mu sul leen am néew ba ñu mën a jot ca yax ya.
Khelcom Matin, def leen ko seen moomeelu bopp. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yi gën a taaru.
Khelcom Matin officiel di tànneefu Serigne Saliou, moomeelu askan wi.
Dee leen gën di abonné tey partage vidéo yi tey